Waa, gis ngeen tey Senenews tey, kii mi nga xamante ne mooy Usine Doole moo bëre xamante ne mooy Kaddu gi, grand combat bi. Te ñu gis ni Kaddu gi ñëpp naan yàgg ëpp doole. La moo tax nga jël ko?
Ah, lamb la, ëpp doole amu fi de. Am koo bëreel moo am solo.
Maanaam gars yi lay daw.
Waaw, loolu kese la.
Mais ba mu ne kañ nga gëj a bëre yow?
Ah.
Kañ nga gëj a bëre?
4 avril.
Ban année?
Kii at bëreewu ma 4 avril bii de bële passé.
2017 wala 2018?
2017.
Ba léegi bëree si lamb.
Léegi waaw.
Mais gars yi ñu ngi la doon contacté wala mbëri ñoo doon daw?
Mbëri la rek, mbëri la de. Waaw.
Léegi ñoo jël ki nga xamante ne mooy Kaddu gi, xamante ne moom daanaka boo xool màgget la.
Ñaan Yàlla daan ko rek mën a seeti leneen. Lamb nag dafa tëradi.
Waaw.
Mais wax dëggum Yàlla, bu ñu waxante rek te Yàlla tax. Kaddu gi du sama kii fu mu toll nii, fi ma taxaw nii demb. Mais lamb nag dafa tëradi. Reenu ñambi la. Waaw, mais maa ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla may ma ndam ci moom.
Ah bon?
Waaw.
Kon daal fu mu toll nii daal yow fas yéene nga fa nga bëre si jàmm, mu jeex si jàmm, nga am keneen koo xamante ne adversaire xale lay doon quoi.
Waaw kay, loolu daal laay ñaan Yàlla, incha Allah, waaw.
Waaw, kon baax na, kon ñu baal ba si kanam. Ñu xool lu Yàlla di def.
Waaw.
Jaajëf, jaajëf. Mais maa ngi lay siyaar di la bëggee Kaddu gi.
Voilà, maa ngi lay ziar, leen bëggee, di sant Yàlla bu wér, di leen sant yéen seen bopp. Yéen journalistes yi, parce que bu doon yéen, ñun kenn duñu xam. Muy mag muy ndaw tamit ci làmb ji ngeen bokk, kenn mu leen fee génne. Ñu ngi leen di ñaanal nag Yàlla, Yàlla guddal seen fan, ngeen yàgg fii ci làmb ji. Bon, kontaan nañ, kontaan nañ nag ci Macky Sall, lii mu tabax fii kontaan nañ ci. Nit tamit nga wax dëgg te Yàlla tax. Doo fi politique lu dara. Yàgg nañoo bëgg stade te amuñu. Waaw, kon boog wax dëgg Yàlla war nañ koo sant tamit ci stade bi ñu tabax nii. Waaw, maa ngi fi soog a ñëw nag ci kattanu Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa may ma ndam fii ci kaw Usine Doole. Li wér te wóor mooy ñam moom dina ko def moom.
Mooy dégg naa yaay borom ñam, moom dana ñam.
Yaay borom ñam day ñam.
Foog mu ñam.
Foo mu ñam.
Mais ñam gauche droite wala?
Ah, xaw gauche droite bi dina ñam de moom.
Kaddu gi simeeku na. Oh, mbër ñëw na. La ilaha illallah. Ndeysaan, xool ma Kaddu gi rek. Mais li ma jaaxal dafa takk soro bi. Oh, ndeysaan. Kaddu gi lamb na moon na ko. Kaddu gaa ngi noonu ndeysaan di dugg si. Yow ngeen lu weex li. La ilaha illallah. Tey Kaddu gi Usine Doole tey du yomb. Kaddu gi naa borom ma ñawa ngoog, da ngay ñam, di nga ñam. Xool ma Kaddu gi ak butéel yi. Kaddu gi dafa mel ni mi ngi si forme de. Eh, Kaddu gi mi ngi si forme. Kaddu gaa ngi noonu si biir géew bi ndeysaan, dugg si na Usine Doole. Oh, ndeysaan. Ada Fass, Ada Fass nga am na ba léegi, am na lu muy wëndeel ak ay sengoor, mais Kaddu gi ñu ngi si Kaddu gi ba léegi. Kaddu gi xam naa bitil mi fond na, xeeñ na. Oh là là. Tey mbër. Waaw waaw. Yëngal na, mi ngi xool ndax bii ban la. Mi ngi fon bitel yi. Kaddu gi. Waaw, mais lii lan la? Mais Kaddu gi xanaa bitel da koo jaawale. Mi ngi fon na xeeñ wala xeeñul. Oh là là. Tey mbër. Kaddu gi ngi noonu ndeysaan. Combat bi daa ko rete rete lu rëy diggante Kaddu gi ak xamante ni mooy Usine Doole. Kaddu gi mi ngi may rey ndeysaan, naanaan la, naanaan la, mi ngi fon bitel yi ndeysaan. Oh, cey Kaddu gi, Kaddu gi daal doy na waar. Ñu bàyyi leen ngeen xool noonu Kaddu gi li muy def. Mi ngi xool bitel yi lan la. Kaddu gi ba lan la jàmm si galaaj moom daal mi ngi bitel yaa ngi daanu rek. Cey Kaddu gi, Kaddu gi ngi jafandu de. Oh, Kaddu gi simila daal yi ndeysaan. Mais Kaddu gi foog ñu jël ko parce que lii dafa doon loo xamante ne archive lay doon. Kaddu gi dañ la gëj a bëre yàgg na. Tey jii mi ngi nii Usine Doole, xool ko ni mu toll, macha Allah. Jox ko kemal mooy Kaddu gi. Mais expérience am na. Ndax sax laaj naa Usine Doole, mu ni ma sawaay lamb dafa yéeme. Ndax lamb tey booy xeeb nit ki mën na la daan. Moo tax neen Yàlla ko Yàlla may ndam. Ma ne ko ah, Kaddu gi de ndaanaan la. Borom mu ñam, ku ñam mu ñam, ku ñamul mu dalee ñam. Waaye doy na waar, doy na waar. Xam naa ne daal ñu bàyyi la ngeen xool Kaddu gi ba si kanam ak kanam incha Allah si biir Senews TV. Lii doy na waar, jaajëf.
Kaddu gi mi ngi soox. Kaddu gaa ngi soox. Usine Doole ngi noonu ak kaddu gi, arbitre sifflé na. Usine Doole, kaddu gi, ndeysaan. Kaddu gaa ngi ram jëm si moom. Oh ndeysaan. Usine Doole, kaddu gi, kaddu gi arñe na dem si Usine Doole. Xoolal ma kaddu ak moom na. Kaddu gi mépp na. Usine Doole kay cey bi combat. Oh ndeysaan. La ilaha illallah, kaddu gi ngi noonu, daanaan la nag. Te doorkat la. Xam naa day yot pour door sawaay. Kaddu gi, Usine Doole. Kaddu gi mi ngi dox si kaw Usine Doole. Usine Doole mi ngi koy reetaan ndeysaan. Xam naa kii su ma ko jàppee la ma jeex lay wax. Usine Doole, kaddu gi. Usine Doole ngi noonu mépp na, kaddu gi xaw rëb. Xaw a vivre tuuti. Non, bi combat bi archive la. Oh mais kaddu gi ndaanaan la woon, xaw ma nag ba léegi. Kaddu gi, Usine Doole ñu ngi leetoo. Mais li ma jaaxal mooy kaddu gi mooy dox si kaw Usine Doole. Ba loolu ma yéem ba léegi ndeysaan. Usine Doole, kaddu gi. Ba léegi ñoom ñaar ñu ngi ci géew di leetoo. Kaddu gi mépp na mais demul. Lu ma jaaxal mais kaddu gi ba léegi dooragul. Coo të të bi combat. Usine Doole, kaddu gi. Kaddu gi, Usine Doole. Kaddu gi mi ngi tërëf. Te kenn laalagu ko. Xoolal ma kaddu gi ndeysaan. Mais li ma jaaxal mooy kaddu gi mooy dox si kaw Usine Doole. Mais lii yéeme na. Déggal ma lii. Xoolal bii mépp. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw. Xoolal ma tey bi combat. Oh. Ndeysaan yaram daw na. Kaddu gi ndeysaan jëm na mag léegi ndeysaan. Waaye ba léegi mi ngi bañ. Ba léegi mi ngi bañ ndeysaan. Kaddu gi moo ngembe ngemb gu weex gi. Usine Doole ngembe ngemb gu bële gi. Gis nga Usine Doole doon na ko léegi mu xaw. Usine Doole daf raay ko, raay ko, bu ko door raay ko. Usine Doole bu ko door raay ko, raay ko. Mais kaddu gi ndaanaan la, ah. Kaddu gi ndaanaan la. Ba léegi mi ngi résisté ndeysaan. Usine Doole, kaddu gi, ñoom ñaar jàppat nañ ñoom ñaar. Mais kaddu gi mi nekk dëgër na. Kaddu gi mi ngi door ay coup pour saa waay bàyyi. Usine Doole, kaddu gi mi ngi koy, Usine Doole mi ngi fax kaddu gi. Kaddu gi amul fu mu jàpp ndeysaan. Usine Doole, kaddu gi. Usine Doole, kaddu gi. Usine Doole daan na kaddu gi. Usine Doole daan na kaddu gi ndeysaan. Mag ak xale bokkul. Mais kaddu gi, tu n'as pas démérité, tu n'as pas démérité. Lan moo dal, lan moo xew?
Sama tànk bi quoi.
Waxal ak man, waxal ak man kaddu gi, waxal ak man, lan moo xew?
Yàq sama lamb quoi.
Tànk bi da see gaañu.
Mais ñu nekk fii di ma teggi, teggi bi amul benn yoon. Amul benn yoon. Maa ngi gërëm ñëpp nag, di gërëm ñëpp ñu jàpp ci combat bi. Drapeau bi manuma koo fowee ndax drapeau Pape Sow la. Te Pape Sow dafa def ci man lu bëri. Di gërëm waa Kër Ndiaye Lo ñëpp, ñooy sama doole.
Gis ne kaddu gi mag la, nga bàyyi ko mu diriger combat bi.
Waaw, parce que bëgguma kaa dóor. Bu ma ko dóoree dama koy gaañ. Mag la, jox na ma chance ma bëreeg moom. Am na loo xam ne du ma nangu di ko def. Loolu kese la.
Ñu ngi lay jaajëfal baax a baax.
Jaajëf waay.
Mais Usine Doole, ñu ngi lay ziar di la bëggee.
Ba maa ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, sànq am na loo ma wax.
Waaw.
Nga ni yàlla baax na. Mais nga bëgg ki xamante ne mooy kaddu di mag.
Waaw.
Tey ñi nga bëreeg moom nii, da nga gis da nga yot ba jàpp ko daan ko nànk.
Waaw, parce que mag la. Ba pare li ma la waxoon léegi rek. Gars yi bu nekkul woon teggi bi, kon lamb ji dina neex. Mais lamb ji teggi bi moo ko yàq. Waaw, loolu kese la. Mais ñoom Sa Thiès ainsi waroon naa wan di bëreeg ñoom.
Sa Thiès ak kan?
Ñoom Sa Thiès, ñoom Ama, ñoom kii, ñoom Sita. Ñu nekk ci lamb ji, ñoom guy gi, ñooy samay naataango. Nañ ma jël.
Dëgg la.
Billaahi buñ ñooñ maa leen man 10 000 yoon. Ñooñ tojuñu fenn. Defuñu dara, man dama prouvé. Ah, champion d'Afrique, champion CEDEAO, champion francophonie. Loolu ku ko def ci lamb amatoo looy prouvé ci lamb. Chef de l'état waxatuñ ko.
Tey jii ñu ngi fii ci digg arène bi nga xam ne mooy arène nationale.
Fallou Ndiaye tëggoon fii nga xamante combat yu neex. Boo xoolee Caatu Ngéwél ak xamante ne mooy Ada Fass, bëre bëre bu gaaw bu neex. Tey jii ñu ngi nii, ñu ngi si digg géew bi di wax ak yéen. Grand combat bi doxoon si diggante nga xamante ne mooy Usine Doole ak Kaddu gi. Mais Kaddu gi doon daanaan wane boppam. Tey jii nag xam nga Usine Doole ko ëpp doole te Kaddu gi mag la. Kon li leen indi woon tey Sen TV si Fallou Production, li mu indi woon tey semaine bi le 27. Ñu leen di wax ñu ngi leen toppaat encore si fan yi néew, si bés yi néew, incha Allah, si biir Sen TV. Képp koo xamante ne yaa ngi koy suivre rek, de ko bàyyi xel. Ana sama jëne caméraman mi El Hadj Malick Faye, l'infatigable. Kon tey jii ñi la demee, ñi ngi siyaat ñëpp, di bëgg ñëpp. Yàlla Sénégal am jàmm. Jaajëf sama gars yi, bëggee.